Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Zarko, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ci loo ne?
Mbëri ku ci nekk, ku ci nekk, mbëri ku ci nekk, Mbëri ku ci nekk da ngay jàpp sa mbër, téye ko, doo ko yóbbu fenn, mais da ko fayal billet, yóbbu ko avion, yóbbu ko ci ay kër, ne ko téye sa xaalis.
Booy Grand Yoff la.
Àdduna boo nekkee say rak da ngeen jàppale. Mais ñun démb bu ñu amoon lii tekki nañ. Xam nga kër boobu ma coppee tànk bi, ba ma coppee tànk bi, Zarko moo ko delloo ko ca gannaaw. Mais bu dul woon loolu dëj naa ko. Waa gars yi loolu koy laaj.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu bëggoon xam rek vraiment lu waral teewaay bi fii.
Waaw, mais loolu saa question boobu kii na de.
Waaw, lu waral teewaay bi?
Des na pertinent mbaa, mais yow ñëpp xam nañ sama dernière sortie, xam nga Aziz moo ko tëgg. Mais avant tout ñu ngi leen di nuyu, xam nga, di nuyu seen internet yi, di jaale suñu mbokk bi génn àddina jour combat am ñoom Ama Baldé bi. Je sais pas tur bi laay fàtte, xaw ma ceer, xaw ma, ñu ngi koy masaw, di jaale aussi Youssou Ndour, di jaale bu Abi Ndour, di jaale bu Bouba Ndour, sëñ Moustapha Sall, di jaale ñëpp daal, comprendre nga. Sénégal di ñaan jàmm am Sénégal. Di wax aussi tamit suñu ay raq, xale yu ndaw yi, base 12 13 12 13 14 ans, ah, ñu leen di wax, xam nga, nañu gën a merveille wu seen xel, ñu gën a xam ni, xam nga, maanaam àddina, ndaw du sàcc, ndaw du agressé, ndaw du jël alalu jàmbur. Moom ngay teralee sa yaay. Yaay dañ koy teralee maanaam ñaq, ngay ñaq jëriñu. Di wax suñu raq yi rek, xale yëpp nañ dem jàngi, nañ dem jàngi li laa war a sóoli, jàngi école, jàngi métier, te ñu bàyyi yenn détails yi, parce que bu yàggee sport yëpp la ñuy génnee Sénégal. Balaa loolu luñ dal nag, ñun ñi nga xamante ne leader, ay leader lañu, te yàlla def na suñu kàddu ñu ngi koy déglu, nañu wax ak suñu ay raq, nañ leen gën a conseillé waat ñu dem jàngi, dem gën a jege seen ay parents te génn ci détails yi ñuy def. Sénégal xamee wuñ lu ñaaw, lu rafet rek lañu xamee. Kon donc suñu raq yëpp ñu ngi leen di woowaat ñu àndaat ak seen xel te bàyyi yenn détails yi ñuy def ci biir dëkk bi, ñaaw na trop.
Lu waral teewaay bi fii nii ci xam ne mën naa ne si xew Aziz Ndiaye?
Waaw, mais Aziz, yow Aziz mun nañ ne Aziz mu yow tamit Ndiaye. Déggoo nga ni Ndiaye. Sénégal lu ñu siy teg.
Ndiaye.
Waaw, jeex na, Aziz mooy Sénégal.
Mais geste bu noble bi nga xam ne defe na, gis nañ ne def na ko, jël doom tuddee ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye, lan lay jàngale foofu?
Waaw, mais day wane ni Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Nga jël sa doom tuddee ko sa raq, mais loolu dafa delloowaat buum ca booy booy ba rek. Loolu la mooy maanaam mooy lim la wax rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Aziz chaque fois day joxe ay leçons yoo xamante ne xam nga ku ci nekk mun nga si jàng. Parce que munoon am tuddee na doom ku ne, te xam na ne raxam dafa sës ci moom, raxam da koy jàppale, raxam da ko taxawoo fu nekk, comprendre nga, ba pare nekk ku yaru, ko am diine, ku baax, mu jël doomam tuddee ko ko. Képp ku ci nekk Sénégal bëgg nga am doom bu mel ni Baye Ndiaye. Loolu kese la, te mu nekk lu nice.
Mais ñu gis yow tamit ki nga xam ne yaa Balla Gaye 2, fu ngeen daje rek il faut problème am foofu wala ay lu xew seen diggante ñaar?
Non, duñu am problème. Balla, xam nga, gaynde gu màgget gi sama waay la, sama xarit la, xam nga, man dama xay tooñ nu ma neex, muy si kanamam muy si ginnaawam, parce que dañ ko seq. Ñi xamul nag xamuñu quoi. Man Balla fu ma gisee maanaam day bëgg ma jege ko, comprendre nga. Kon donc du bu ko kenn jëlee dara lu négatif, comprendre nga. Mbër lañu, damay ut combat ak moom, dama bëgg a bëre ak moom, parce que bëreeg Balla Gaye, waaw, mun na la yóbbu fu sori, bëreeg Eumeu Sène mun na la yóbbu fu sori, te ñun dañu rêvé bëre ak ñoom. Donc loolu kese la, ñu gars yi bañ ko jëlee loo xam ne ah boy.
Thiam Balla ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Ñoom ñaar duñu mayante dara. Balla, maa ngi lay nuyu. Waaw.
Lan moo tax ma lay gis di la tooñ, di la déranger? Ma ne ko Balla, maanaam kii man lu ma neex laa koy wax ci ginnaawam, ci kanamam, parce que sama grand frère la, Sama waay la te mu nekk exemple, comprendre nga, nekk maanaam référence la quoi. Man bi bu muy bëreeg Yékini sama koñ, man maa njëkk taxaw ne leen Balla Gaye day daan Yékini. Modou Lo sama nit la, sama xarit la. Maa toog biir Espagne ne leen Balla Gaye c'est le meilleur, moo dàq bëri ci àddina. Yaa ngi comprendre? Mais nekkul question que ni dama koy wax pour yab ko wala mënu ma ko yab, mënu ma ko manquer de respect, mënu ma ko tuuteel comme, mais sport la. Mais ñaan nañ Yàlla nag bëri ak moom, muy moom, muy Eumeu Sène, muy keneen ak keneen. Ñun ñëpp, ñun boo yëpp ñaan nañ Yàlla bëri ak ñoom. Ñoom suñu ay mag lañu, mun nañ kaf ak ñoom, xam nga, ree ak ñoom, mais lépp ci discipline, lépp ci yar ak teggin, parce que man loolu laa xam quoi. Maam Thierno da loolu la ñu wax: sa mag boo bëggee yàgg ak moom, boo bëggee di kaf ak moom, di ree ak moom, dee ko tooñ, mais na nekk tooñ boo xam ne dangay day egg ci xolam. Loolu kese la, mais du dara.
Balla, looy wax si loolu?
Sarañ Balla Gaye, sarañ Balla Gaye, ndax yow antan ko.
Yow kii, man ak moom suñu combat bu taxawoon rek, signature bi rek pay pour vie lay doon. Signature bi laa la wax, pay pour vie lay doon. Déggoo ma de, yow loolu yëpp garaal, man naa wax naa ñii dama yor seen sarax ñii.
Yow xam nga wax ci kàddu yi nga xam ne mën naa ne Zarko wax na ko léegi.
Waaw, je pense que ne moom wax dëgg Yàlla.
Affaire mag bi nañ ko la jënd ba pare. Am na ku may nëbb.
Kontaan naa, c'est parce que li ñu fi dajale jàmm la rek ak salaam. Te bu jàmm amuloon ci dëkk bi wala amuloon ci réew mi, duñ mën a jàmm sante. Ba yéen ngeen di teew fii, ki xew la nag mu nekk suñu mag, nekk suñu kilifa, nekk xaritu mbër yëpp nag. Dëgg Yàlla, c'est que ñëpp jàmm. Ñu fekk suñu moroomu nawle nekk lutteur en activité di yëngu. Ñu ñëpp wax dëgg Yàlla, kenn ku xam Zarko xam ko ci Gris Bordeaux, xam ko ci Eumeu Sène, xam ko ci Baboy, xam ko ci ñëpp, bàyyi ma ñoom fi ñu fekkante ak mbëri ndaw yëpp, ñaa bu ndaw, Fils de Balla, bëri na ancien gloire bi ci Zal Touré mu ñu comprendre ñun ñëpp sekk jàmm. Kii suma xarit intime la. Te xoolal ñoom ñaar ñu ngi ànd.
Te ànd guddeeg bëccëg.
Amul lum ci yàq. Dafa ñu am esprit dépassement boo xamante ne lamb comme si que tey Zarko dafay xam kii, man waruma xam kii pour lan.
Non, du yoon.
Sénégal la, sport moo ñu boole, te bu ñu boole dañuy bëre. Donc vraiment ma ñëw fii gis ko, man maa ko war a accueillir, mu ñëw toog. Donc te noonu lañ ko defee. Vraiment mu nekk nit ku baax, lu ko neex lay wax nag, mais teewul lépp ci fair play. Da nga koy xam ne kii nag, xam nga làmb moo demee noonu. Tey kenn xamul fooy mujjee. Làmb mun nañ dox ba ñu bëre suñu biir. Tey làmb boo fekkee da nga cee nekk, say morom nekk ci, da ngay ñaan Yàlla laal ak ñëpp ba Yàlla defal jàmm. Di jaaraale Youssou Ndour tamit ci ak yoonu Murit ak comment ça s'appelle, non kii daal
Waaw, Jibi Mbaye.
Jibi Mbaye, maa ngi koy jaale Sénégal yëpp, di jaale Youssou Ndour mi nga xam ne suñu kilifa la, suñu xarit la. Incha Allah bu ñu fi jógee dinañ fa dem jaale ko soobee Yàlla.
Geste bu nice bi nga xam ne Aziz Ndiaye def na ko, jël doom tuddee ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye, li ni mel noo gisee?
Waaw, mais kontaan. Loolu mooy wan ne tey nit mbokkam, nit xaritam, nit wëllëreem. Aziz bu tuddee Baye doom tey wàcc na, Baye tuddee na Aziz doom, parce que loolu mooy àdduna. Loolu mooy àdduna ba nga xamante ne parce que tey Aziz yëpp lu muy dox da ciy waxtaan ak Baye, di ci diisoo ak Baye. Yàlla def mu nekk raxam, wóolu ko, yaakaar ci moom. Lu Aziz bëgg Baye bëgg na ko, lu Baye bëggul Aziz bëgg ko. Donc loolu mooy beneen exemple la boo xamante ne ko war a joxe.
Door naa ko bay bëgg a dee, wax naa bay bëgg a dee.
Kontaan naa bu baax a baax.
Simba, loo wax yow nga ni?
Ku jël Zarko, Zarko sifaay la.
Yow bu naag rek.
Xoolal tous. Eh, door ko Zarko, door ko, door ko. Door ko.
Face à face, face à face. Thiam, Thiam, xanaa loolu PPV la, PPV bu Malick Dakar instant ah. Waaw, mais buur PP am na lu mu wax rek, mais buur.
Buur nu mu demee noonu.
Buur, buur.
Simba. Waruma dara.
Non, Balla Gaye lu ma ci la yor.
Cëm. Ay waay, ay waay, tambala see bay bangi. Ay waay Simba, Franc fu mu jëm? Ay waay Simba, Franki fu mu jëm? Ah waaye fa mu jàdd géej waay.
Buur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Vraiment ñu bëggoon xam rek lu waral li nga xam ne moo di teewaay.
Gaaw.
Waaw, lu waral teewaay bi rek.
Projet di staff yow man ma xam li ngay def yow.
Sa lomotif lañu yore.
Kan moo la?
Mais lu waral teewaay bi?
Waaw, teewaay mi ñëpp xam nañu ko. Sama diggante ak Abdoul Aziz ak Baye ça date depuis 2011. Des fois les gens dañ lay gis ci télé bi nga ni diwa baax, ñu ne li mu yor a tax. Waaye dañoo ànd àndu ndaw la rek, ànd àndu gor. Baye di suma maas, Aziz moom mag tuuti. Xam nga kële ni kaay ma wan la yonent bi.
Ki la ni kaay ma wan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku dugal na la aljan ci loo sàkkuwul. Donc Abdou Aziz bu xewlee, comme toute relation naturelle, ah, ñun bu ñu xewlee day ñëw, ñun moom it bu xewlee ñu ñëw rek, waaw.
Mais ñu gis non, xaaral ba ñu ñëw fii bu ma dagg caméraman nga da ngay bàyyi ñun journaliste ñu posé. Voilà, merci beaucoup. Geste bu noble bi nga xam ne Aziz Ndiaye defal na ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye, li ni mel noo ko gisee?
Waaw, mais diggante Aziz ak Baye, diggante altine ak talaata. Baye buy wax danaan sama baay, sama kilifa, sama sëriñ. Yaayam wax na ko léegi, mère Koura, ñu di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, góor gi Baye Alla Ndiaye ma tëdd xalxuus, Yàlla xare ko aljana. Yaayam nee na depuis ñu nekk ay xale, su ma mësaan a bëgg duma Aziz sax day ñëw sukk samay tànk ne maay yaay, yaay, yaay bàyyi ko. Donc seen ànd, ànd bu sincère la. Seen ànd, ànd ñaar ñu bokk ndey ak baay la. Damay wax ne ay nit bu ñu bokkee dañuy bëggante maale. Animosité yu ci yi ci kër yi, nañu xool l'exemple des Njaay Njaay. Nee naa la loo mën a wax ci àddina, les Njaay Njaay sont unis comme un seul homme. Baye Aziz la bëgg, Baye Aziz la gëm, Baye Aziz la def ci xolam. Te ñun ñii di ànd ak moom xam nañ ci dara. Bu ko Aziz ne woon raamel sa buntu kër ba sama buntu kër, wallaay la mu def. Donc lii mu ko defal war na, dafa tànkee ci ndaali rek delloo ci ndaali. Y a rien de mal à ça. Et quoi encore?
Taxawaayu soxna yi, ñu gis ki nga xam ne mën naa ne moo di Aïcha, ba mu ñëwee yàggul, mais gis nañu Miss ni mu ko dalalee ci biir kër gi, noo ko gisee?
Miss dafa mat li mu doon. Miss est une mère de famille. Bi fi gaa ñuy wax, dama leen ni Miss Aïcha doomam la, ndax tey Aïcha al ñaawu ndaw le grand champion. Aïcha âge doomi Miss la amee, âge doomi Abdoul Aziz la amee. Su ko jàppee ni ndeyam def ko ndey rek, Miss def ko doom. Te sant nañ ci Yàlla bi mu dugg see ci kër gi ba tey def na ko ndey. Moo tax ànd bi yomb. Ñun du ñu ànd ak Abdoul Aziz ci di ko jay, waaye Miss nag gàcce ngaalaama Miss Ndiaye, gàcce ngaalaama Moulay Abdoul Aziz, Moulay Abdoul Aziz, Abdoul Aziz Ala Ndiaye, yaa ma yóbbu makk ma la laaj cukuli. Sama xol sedd na de. Sa baay, sa baay moo ma yóbbu Makka. Ay waay, Alaaji cukuli ak Alaaji sàppali ca néegi Makka. Xanaa ma ñëw le grand champion, xanaa ma def sama discours solennel. Ñaabu ndaw maa ngi ñëw, tegal foofu sa baaraam, bul yeggali la.
Mais gis nañu làmb pëccëxoo bi ci nekk actuellement bañ ko arrêté, li ni mel tamit mu nekk loo xam ne lu doy waar la.
État daf ñuy defaral rek. L'état est le garant de la sécurité des personnes et de leurs biens. L'état n'y gagne rien du tout. Man ngay sànq yow ba ko doon maa tey, maa tey, maa tey man barke Ah, l'État est le garant de la sécurité des personnes et de leurs biens.
Da ngaa mën lamb.
Ministre bi li mu am ci ay information, ñu nitu làmb amuñu ko. Su demee ba mu yàgg na, nañu xoolaat, nañu ànd ak mu plier sur cette décision. Te xam ne la li ci biir li ci làmb, waxu sax làmb, d'une manière générale, sport bi dafa bari violence. Sénégal violence verbale dafa bari, politique bi dafa bari violence. Donc lu ci nekk nañu may les autorités ñu am opportunité pour mën ko defar, te xam ne buñ ko defaree ñun lañ koy defar, du yàq dara.
Ba journée bi ci yàqu nag.
Waa journée yi dama ne nañu dimbali promoteur yoon def. Wax naa ko dem peccum làmb, ku ci mel ni Makan Mbeng, ku ci mel ni Amadia, ku ci mel ni Gora Ndoye, ku ci mel ni doomu Gaston bi, Njaga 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 kii doomu sëñ Modou Ndiaye, Njaga Ñaa, mooy nañ leen dimbali. Alaaj Cheikh Samb yaa nu yóbbu Makka, kii la ñu Abdoul Aziz booleel maak sàppali, ñu fas yéene dem nag ca biti laay laaraam. Alaaji Cukkule ak Alaaji Sàppali, kii mooy Alaaji Cheikh Samb. Cheikh, damay dem Makka.
Jërëjëf.
Sa waajee ko def.
Mais buur mën la Abdoul Aziz booleel yow ak Fadam, boole maak aussi Abdoul Babacar Diop arbitre.
Waaw, ak
yëkkati billet jox Mbaye mi nga xam ni mooy soxna El Hadji Bekay Mbaye, seen mag, seen xarit. Gis nga tey Sénégal dañuy toll foo xam ni ñu mel ni yéen mënuñu fi ñàkk, parce que di ngeen toog ci ay plateau di wax lu baax, di dajale xol yi ak xol yi, waaye di rafetal àdduna ba kenn fa nga toog sa xol du jóg, te du ngeen frustré kenn ci seen communication, te loolu dafa rafet. May profité nag ci bis bi nga xam dañu jël teranga, jël tur, Ku la tudde doom buggul sa tur fay, mu tudde ko Baye Alé Ndiaye. Ñun ñi ànd ak ñoom yàgg na, te ànd bi kat ñun dañ ko donn ci suñu wéjur, ndax wéjur Abdoul Aziz Alé Ndiaye ak sama wéjur yàgg naa di ko wax di ko répété waat, loolu dafay yàgg. Du rek dañu xëy rek ànd, non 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 non, parce que lépp ñu ngi ko nase ci keppaaru Cheikh Seydi Aboubacar ak njabootu Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Baye Ndiaye nekk ku dal, Baye Ndiaye nekk ku fonk Aziz. Léeg-léeg ñun ñuy tey ci suñu biir jëflante dañuy ñëw wax dara Baye pour xool ba xam Baye fa la toll ci Aziz, mais bala ñoo tëdd bu ñu waxee ak Baye ñun Aziz moo ñuy tontu. Nga ciy lire la relation de complicité bi nga xam am na diggante Abdoul Aziz ak Baye. Mais seen biir Makka yi nag jàppale ni ñëpp ñëpp leen koy yéene, te yéen a ngi jëm ci Makka ci jamono boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni al umra fi ramadan kal hajji ma'i. Ku tedd ki ngeen war a ziyaara ji, nga xam ne jàkkam ji boo fa jullee benn julli da ngay mel ni ku julli junniy julli, mu nekk 6 mois de prière. Bu ngeen jullee Medina Makkatal Mukarrama day mel ni da ngeen julli 55 ans 6 mois 20 jours. Loolu leen Abdou Aziz defal.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.